Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di Xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran.
Aduna betrama dunia sabato masina.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu bu baax a baax a baax Boy Ngabou, Mamadou Mohamed Ndiaye. Gars yëpp dañu ma laaj foo nekkoon démb, man leen nit nag kenn du ko topp ba mu sës. Xamu leen ndax dafa amee ay genre jaaree wala ay affaires yu mel noonu ngeen bëgg koo topp, ku nekk naan ma fu mu ne, loolu du ma ko wax, xaw ma fu mu newoon. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar. Maa ngi lay waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Non, ah, jarul na bu maa ngi woon tribunal, loolu kay yomb naa lijjanti.
Ah, man daal damaa sonn ci laajte bi.
Xam nga non, man auditeurs yi ñoom laa gën a fonk ci jaare, donc tur bi yoon justice rek moo mën a woo ma bàyyi fi li may def dem wuy ji leen.
Kii nu mu tuddati? Boy yi nuñ tudd?
Ñan ci?
Marchand ambulant yi.
Waaw.
Mais Boy Ngabou fu mu nekkoon? Man leen xaw ma Boy Ngabou fu mu newoon, xaw ma lu ko dal, gisuma Boy Ngabou de. Waaw.
Non Boubacar, bay yàq der Boubacar, xam nga ne jaare mënuma tey liggéey si.
Non, ah, ça dépend, genre aigu.
Luy loolu Boubacar, bàyyi ñu waaye tamit nag teel nga ñu ko kii torop.
Wiccax moo ñu koy wiccax de.
Waaw.
Salaamaaleykum.
L'homme de Pire na nga def?
Waaye sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Nuyu auditeurs yi nag bu baax di jéggalu ci li tax dimbu teew ma.
Waaw waaw
Dëgg la, dëgg la, day am, day am. Di nuyu bu baax a baax Ndoye Bane moom Serigne Bass, Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Khadr, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñàmme ja ñore.
waaw waaw waaw.
Dëkk ba am na ay taax waaye amul taax yu day ni gratte-ciel di El Hadj Ndiouga Kébé bii. Di leen ñaanal ngeen am ko ca Pire,
Maa ko fay def. Amin amin incha allah. Waaw, ba pare invité la fa nag.
incha allah.
Jaajëf, di la ziar bu baax a baax, di ziar l'homme de Ngaabu démb casier judiciaire dong la doon wuti. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Xam nga soo ne dafa demoon tribunal, ñu ni Mouhamed Ndiaye convoqué.
Non, non,
Non non, sori na foofu.
Waaye boo tax may leeral rek, xam nga gars yi dañoo gaaw ci.
certificat de nationalité la doon wut.
Voilà, xam nga gars yi dañoo gaaw.
Certificat de nationalité, xam nga certificat de nationalité.
Soo leeralul woon.
Hein?
Léegi ci kanam nga gis les ces soi-disant trucs là.
Ah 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 ah, saway ndànk rek, ndànk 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 ndànk
Ah ah, kon bàyyi loolu la ñuy bind daal ni Mouhamed Ndiaye convoqué de.
Des déboires de Mohamed avec la justice la ñuy.
am ndànk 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 gars yi, ndànk rek, ndànk ndànk.
Loolu la ñuy bind de.
Baan namm naa la, baan namm naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Dara xamuñu ko. Maa la raw. Maa ngi sant Serigne Touba bu baax rek. Sant bu wér, sant bu wér.
Balaa may ñëw ci yow Mouhamed, Express am na.
Waaw, Express am na benn, maa ngi dégg baan mu koy junju démb.
Waaw.
Mu di maam Cheikh Ibra Thian mi nga xam ne dañ ko jàpp.
Mhm.
Amuñu woon ay détails nag ci lan moo xew, ci nan lañ ko jàppee.
Mhm.
Info yi nga xam ne am nañ ko ci jëlee ko sax ci l'Observateur.
Mhm.
Moom it mu def ci gëstu bu yaa mooy benn femme bu tudd Aïssatou Sarr moo jëloon xale bi.
Mhm. Mhm.
Femme bi amoon na jëkkër, jëkkër ji daa gaañu, mais amaan na jëkkër entre temps.
Mhm.
Sëyam bu njëkk amoon na ci ñaari doom.
Mhm.
Moom femme bi bi jëkkëram ju njëkk gaañoo dafa ñëwoon Dakar ne day wut liggéey.
Mhm.
Fii la jëlee xale bi nag daal di yóbbu. Ba mu demee gars yi laaj ko foo ko jëlee, mu ne leen xale bi maa ko jur, dañ ma ko ëmbaloon, maa amoon kersa indi ko, moo tax ma dénkaane ko woon.
Mhm. Mhm.
Léegi nag indi naa ko.
Mhm. Mhm.
Ci Observateur ni mu waxee dimanche bii di ñëw ci la bëggoon a ngéntewaat xale bi, doomu jàmbur jooju, jox ko beneen tur.
Mhm. Mhm.
Fekk waa dig ñu ngi ko doon rëbbu.
Mhm.
Donc loolu mooy info yi nga xam ne mooy complété li baan doon wax démb te mu soxal parental boobu ñu sàccoon keroog ci appelu Maam Limam wi.
Mhm. Rax ci dolli renseignements généraux yi ci boppam ñoo ko kepp, tax ci dolli te tamit indi wuñ ko moom kese ah. Waay ni nañ papaam ak keneen lañ indaale.
Est-ce que
Am na ñu ne dafa wérul nag.
Waaw.
yaram bi neexul?
Waaw, am na ñu ne yaram bi neexul.
Am ñu ni am na ñu ni tamit mbokk yee naan ñu wérul. Xam nga gars yi ku def yëf yi say affaire rek say mbokk ni wéroo. Kuy for gone ku kii de
Yaram ba neexul. Bis topp ban la ba beneen kii bi nu mu tuddati, beneen Express bi laa la.
ban beneen express bi Njaay Jasneer. Njaay Jasneer laa koy jox mu teg ko.
Nja Tax nga tuddee ko Ndiaye Getzner moom?
Waaye li ñu jiital ko, li mu def ci Getzner bee tax ma tuddee ko Ndiaye Getzner. Dama waaye damaa woo expliqué man ko kii de am Mouhamed Ndiaye la. Mun ma yaay yëpp Mouhamed Ndiaye dëgg dëgg dëgg.
Vincent.
Mun ma yaay yëpp Mouhamed Ndiaye, man ko kii daal.
Ñu Getzner bi ñu xool.
Bàyyil.
Bisimila, fu ñuy tàmbale?
Ma wiccax ko Mouhamed Ndiaye rek.
Bisimila.
Ndiaye.
Ndiaye.
Ndiaye Getzner. Kii nii.
Waaw.
Dafa ne ci garage bi, wérul noonu, nee nañ wérul, waaye mais day jëfandikoo alcool ak ay ñoom seen ñolle yeeg ñoom seen. Waaw, ba gars yi jàpp ko rek nit ku wérul ci ko garage bi, mais démb dañ ko gis mu yor mbuus Getzner. Ñu xam gars yi xamuñu ñu moom, ñu xam ni moomu ko. Gars yi am nañu def ak moom ba récupéré ko. Xam naa ni boroom a ngi wër Getzner yi. Moo tax ma ni ma tudde ko Mouhamed Ndiaye, ñu doxal ko.
Kon ñu def.
Asiaba Ngom, régulateur ligne 31. Dafa am benn waa joo xam ne bi nekk foofu ci garage bi taxawaalu, day mandi, day jël tamit. Bon, bi ma gisee mu yor benn mbuus bu bleu, bon, def benn affaire ci biir, ma woo ko ne ko ci bu lii lan la? Mu ne ma dama koy jaay. Ma ne ko ñaata? Muy dama 2000. Ndeke la Getzner la bu bon. Ma ne ko foo ko jëlee? Bon, muy wax waxi dof daal, mais ni muy waxee daal dafa mel ni marché Zinc la koy jëlee. Bon, man nag ko ba jënd ko ci moom 800. Bon, léegi nag pour bañ mu génn keneen jënd ko, mu réer ci borom, te xaw ma ci la ko jëlee, xaw ma ci lan la ko jëlee. Bon, ma fexe ba jënd ko ci moom à 800 francs. Bon, ma ne woon naa la woo wax la ko, nga xool boo ko annoncé, bu borom feeñee, bu waxee ban couleur la, ñu jox ko ko. Maa ci ligne 31 Pikine Icotaf Texaco.
Ah, kooku maanaam Getzneru jàmbur ci sa Getzner réer nekk ci mbuus.
Waaw.
Waaw, da ngay.
Waa ji waxoon na couleur bi, mais bi ma koy monté damaa dagg couleur bi.
Comme ça yow, comme ça kenn bañ a jaar sa kaw.
Voilà, daf xam nga day.
Ngeen sawaay.
Xam nga day bari.
Ci kaw kii sax day bañ ko ko dóor.
Waaw, xam nga day bari ñi ko moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bu joxe yenn indication yi day feeñ.
Léegi dama dagg.
Beneen bi ci topp.
Waaw.
Bu it da nga ko fee junjoon démb de, su ma juumul.
Voilà, bii voilà, lii suite bi, parce que lii nii confirmation la rek ci li fi jaar démb.
Muy ban ci yi fi jaar démb?
Mooy Femme Afrique la xaw ma, ONG Femme, waaw, Femme Afrique.
Mooy ñooñu di jàngal xale yi.
Waaw, ñooñu dañuy def annonce ci journaux yi ni dañuy joxe liggéey. Boo yëpp daw. Soo ñëwee ñu laaj leen 10 000 frais de dossier. Su leen laajee frais de dossier 10 000 la pare, su ne demee ba ci biir ñu laaj leen 250 000 pour formation. Soo joxee 250 000 formation, ñii 450 000. Du ñooñu rek ñoo koy def. Am na ñeneen ñeneen ndekete ñu koy def. Parce que bi ma génn keroog démb sax, soo seetloo avant ñuy génn, ñu bari ñu ngi doon réagir que ni man def nañ ma ko, def nañ ma ko, def nañ ma ko. Am na yeneen groupe yu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne ñii jàpp nañ leen, ñii jàppaguñ leen et tout. May fàttali ni ñooñu nga xam ne ñoom laa tegoon démb, ONG boobu, ubbil naa leen sama but suñu bëggee tontu ci lii. Démb woo naa leen téléphone.
Mais est-ce que loolu ONG la?
Voilà, ci laa jëm. Woo naa leen téléphone ba jot femme bi, madame Brigitte la xawma. Mu jox ma benn sénégalais, benn waay bu sant Ndiaye. Waa ji nag dafa am ay leçon de morale yu ma doon jox. Man ko man awma lu may wax ak yow ci côté boobu. Su fekkee da ngaa bëgg a tontu, nga ñëw tontu. Su fekkee bëggoo tontu, nga wax ma copie sama téléphone, parce que man ñëwuma fi pour nga may jox ay leçon de morale. Xam nga ñu xaw a jàppante, ma coupé sama téléphone gentiment, ni ko heure boo bëggee délai décision pour tontu, nga tontu. Ci renseignement yi ma jot man, loolu ONG boobu pays waa Amérique reconnaître ñu ko, amul benn kuréelu ONG bu ko reconnaître.
Da cee war a jóg.
Gaa yaa ngi Gaa yaa ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gendarmerie da cee war a jóg.
Parce que ñi ña fa def seen xaalis dañoo bari. Te ñii liggéey liggéey bu mel noonu dañoo bari. Te li may wax nii ay kii firnde yu wóor laa ci am.
Ayca.
Ñu doxal, parce que kii tamit dañ koo def doomam, te ñi ko def doomam c'est du groupe boobu, mais beneen groupe la. Waaw.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Am na agence yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko yor, di nax nit ñi naan leen dañuy recruter, génne annonce ci journaux yi. Sénégalais yi sax dañ koy def, dañuy génne ay communiqué, annonce ci journaux yi gën a crédible ne dañuy recruter. Léegi après dañ lay envoyé message ne la sélectionné nañ la, convoqué la. Soo ñëwee da ngay joxe 10 000 francs pour frais de dossier. Soo defee, soo joxee loolu ba pare, ñu ne la ñu woowaat la ne la léegi dañuy organiser forum, te forum bi il faut nga joxe 25 000. Forum bi dañuy convoqué yeneen société. Day après ñu def 2 jours de séminaire.
Soo defee 2 jours de séminaire, après dañ lay envoyé waat message ne la mettre nañ la en rapport ak société yii, jox la numéro téléphone, ne léegi da nga leen di woo, comme ça nga def démarche yi. Léegi le lendemain ñu woowaat la ne la bu leen woo, ne ñoom dinañ la woo, il faut rester à l'écoute. Léegi joxe nga sa 25 000, ñu jox la numéro téléphone. Léegi ba pare doo leen woo, ñoom aussi duñ la woo. Depuis un an nga toog di xaar. Noonu la ñuy escroquer nit ñi. Léegi bi ñu woowee sama doom ne ko tu fais partie des personnes sélectionnées, mais il te faut 10 000 francs pour frais de dossier. Mu déposé frais de dossier yi. Après ñu convoqué leen ne leen dañuy def séminaire, te su leen woowee du ñu jël. Noonu la perdre 25 000. Xale yi fu ñu dégg recrutement, ñoom ñëpp ay déposé. État bi daf si war a jël ay mesures te ñi escroquer nit ñi di lekk seen xaalis. Mais suñu xësee encaissé, kenn dootu leen mën a joindre, dañ lay dawloo. Nga imaginer 10 000 francs par personne, ah, plus de 100 personnes, ku nekk joxe 10 000. Liberté 6 extension, fu nekk la ñuy nekk dina xale chômage bu metti bi. Boo nekk joxel 10 000 francs, am na ñoo xam soo leen laajee plus sax dinañ ko joxe pour wut liggéey. Sénégalais yàgg nañ ko def.
Ah ouais, noonu la ñuy def de. Xam nga dafa yomb.
10 000 frais de dossier.
Frais de dossier.
Après 25 000.
Waaw.
Pour ay séminaire ak yooyu.
Voilà.
Séminaire de formation.
Séminaire de formation.
25 000.
Waaw, ñi loolu 25 000 sax ñi ragal ñi ñoo koy def. Mais ñi am fi tëgg 500 000 lañ lay laaj. Yóbbu la Saly ci benn hôtel, ngeen def séminaire 3 jours, 4 jours, ñu leen toog leen xaar. Et puis seen kayit yi da nga ciy gis ay tur ay kilifa yi dëkk bi, ay autorité, ñooñu yëguñu sax lu xew. Naan ay professeur nangam bi ne France day ñëw, professeur ba ne Canada day ñëw, dañ leen former ci léeg léeg lii.
Après dem jëli benn tubaab mu ñëw taxaw di wax ci séminaire bi.
Voilà, ñu jëli benn tubaab muy ñëw di leen defal séminaire. Xam nga yooyu, xam nga Sénégalais soo tubaab ba taxawee di wax rek ñu ni dëgg la. Pour lan? Ah, tubaab du kii, tubaab du wax lu dul dëgg xanaa. Ah.
Am na benn femme bu tudd Astou Guèye.
Sénégal. Waaw.
Nee nañu àndul ak xelam, Cheikh Anta moo ñu ko wax.
Waaw.
Eh boy, xaaral ñu daaneel.
Non, bàyyi, non, non, non.
Bul def comme àllaat, xaaral ñu daaneel.
Ba may ma daaneel rek, tax xel mee gaaw a fàtte, moo tax su ma ko xool dama koy fàtte. En tout cas dafa wérul, dafa àndut ak xelam. Astou Guèye la tudd, ma nga RFM Thiès.
Ma nga RFM Thiès, Astou Gueye.
Waaw, ay mbokkam. Voilà.
Est-ce que man awma mbokk bu tudd Astou Gueye?
Astou Gueye.
Oui ma.
Ñi dëkk bi ñi réer dañoo bari de moo ñi réer.
Mais kii dafa wérul nag.
Yaram wi neexul.
Dimbale mbokk yi rek.
Waaw, Astou Gueye.
Waaw, xam nga yi Waaw.
Ma nga RFM Thiès. Quartier carrière la.
Waaw.
Ci carrière, waaw.
Non.
Quartier carrière.
Kii nii baax na.
Eggaleel léegi.
Non, coupé nga ñu.
Déedéet kay.
Dégg nga.
Waaw.
Xam nga lii nii, Mouhamed, xam nga dafa dëkk bi dafa doy waar.
Ñii nee nañ xam nañu ONG bi, luye woon nañ Almadi.
Voilà.
Ci message.
Waaw, 157 17.
Waaw, ñoom jot naa ci ay message yu bari. Gis nga Mouhamed, dëkk bi soo defee nii offre d'emploi, loolu la ñuy bind ci annonce yi, ci journaux yi. Offre d'emploi.
Non, lii lañ lay bindal boo kiyee: suite à l'entretien physique, nous vous informons que votre candidature est finalement retenue pour procéder à la formation pré-embauche. Rendez-vous ce jeudi 13 avril à 15h30. Munissez-vous de votre CV, certificat de domicile, plus deux photos, photocopie d'identité, plus 25 000 francs CFA.
Gis nga lii.
Ñoom ñoo la ko yónnee.
Annonce baa nekk ni offre d'emploi.
Waaw.
Ci journal bi.
Waaw.
Ñoom dañoo fay sax.
Xam nga offre d'emploi bi dafa te gis nga li ñu fay dafa, li ñu jël dafa rëy.
Waaw. Ak ñooy ndaanaan.
Plainte yaa ngi foofu.
C'est vrai, Ndoye Bane. Semaine bi passée rek, on m'a appelé pour un entretien d'embauche bu faux.
Waaw, gis nga.
Sa portable baa ngi toj de.
Waaw, gis nga. Waaw, gis nga lii.
Bi yëpp moom la.
Lii plainte la.
Ay ca léegi.
Lii du plainte.
Ah, li plainte la kay.
Devant le procureur.
Devant le procureur. Mais ñoom ña nga ca de.
Ña nga Waaw, léegi nag ñu woo nañ.
ñu ngi nax xale yi de. Xale yi soxla nañ liggéey rek, ñu bëgg a dox seen kaw.
Léegi nag man li ma xam nga lu ma Waaw.
Seen yaay yi jaay seen bijoux yi. Ñu dajale ñaari dàll yi ñu am jaay ko ak ñaari jiin yi ñu am jaay ko.
Waaw, mais boobu soo woote woon, soo defoon annonce ni da ngay joxe liggéey. Man ma ñëw. Da nga ma war a laaj 10 000. Man aw ma dara ba bay wut si liggéey.
Frais de dossier quoi.
Waaw.
10 000 frais de dossier lay doon quoi.
Voilà, man aw ma. Te damaa bëgg liggéey.
Mais frais de dossier quoi, 10 000 pour frais de dossier.
Bu Mohamed, après ñu créé benn maa ngi.
ci topp. Sama benn grand.
Yaay doon directeur bi nag.
Sama benn grand Aziz.
Waaw.
Mais nee na ma bu démb. Mais Ndoye Bane, Ndoye Bane nii rek nga koy bàyyi. Sama grand Aziz nee na, mais nee na lu koy rey mooy nit ñi koo ubbi sa koo yëkkati grand mbubb bi.
Waaw.
Téere yi mu takk moo raw Modou Lo.
Munoo xam nga fan benn fan moo lo ne moom wax non baal Modou Lo, waxal Balla Gaye. Ma ni kon moo raw Balla Gaye ak Gris Bordeaux boobu. Waaw, loolu moom.
Acca bisimilah.
Bisimilah. Ali Bandel ñaa. Waaw.
Tey moom Mouhamed da nga absenté.
Non, Yàlla xam na ne maa ngi fi.
Ali Bandel ñaa, waaw.
Dafa am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne Matam la ñu dëkk. Dañ leen a yónni woon pour ñu taxane. Taxane mooy dem ci àll ba wuti mat. Xale yu jigéen ñi 9 ans, 10 ans la ñu am. Am yeneen ay boy yoo xam ne ay góor la ñu toll ci 11 ans, 12 jàpp 13 ans. Romb leen ak saret ne leen yéeg leen ñu yóbbaale leen. Mais ba ñu yéegee, xale yu booy yooyu am ay 11 ans ki 12 ans ki 13 ans dañ doon jéem a violer xale yu jigéen yi am ay 9 ans ki 10 ans.
Déedéet kay.
Ba yëf ya teere hôpital, mujj gendarmerie.
Kon dëkk ba yëngu na di.
Déglul Bandel, dina la ko leeral.
Ali Bandel ñaa, bisimilah.
Mbir mi nga xam ni moom la ñuy waxtaane fépp ci Dande Maayo bi, ñaari xale yu jigéen ñoo demoon wuti matt ci àll bi diggante Ngano ak Baramatial. Bi ñu dëggee kon ci àll bi la leen benn charrette romb. Charrette boobu nag ñi ko doon dawal ñoom it ay xale lu góor lañu, seen at nekk diggante 10 at, 11 at, 12 at. Ci ni ñu nettalee mbir mi, bi ñu leen rombee lañ leen ne nañu yéeg ñu yóbbaale leen. Bi xale yu jigéen ñi duggee yéegee ci kaw charrette bi, dawuñu lu xaw a jege 1 kilomètre, ñu daal di kon jàdd dugg ci àll bi, maanaam suuf garab, wàcce xale yu jigéen ñi par force, bëgg kon sëy ak ñoom. Mbir mi noonu la demee ba ñi nga xamante ni ñoo di xale yu jigéen ñi, bi ñu ñibbee seen kër, kenn si ñoom doon yëg métit ci suufam. Bi ko yaay ji gisee nag, ñu daal di wutali poste de santé ba. Waaye mel na ni poste de santé ba, bu ñu fa yeggee, infirmière ba wala matron ba ci boppam dañ leen dugal ci ambulance. Gannaaw bi nga xamante ni nettali na li xew, ñu daal di leen daw ak ñoom ci hôpital bu Ourossogui. Ci jamono boobee nag, seen ay waajur, xam nga mbiru xale lañ ko jàppee woon, ñu bëggoon koo nëbb nëbbal. Bi xale yi demee ñu entré leen ci hôpital bu Ourossogui, jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ca gox ba, nga xam ne ñooy jàngale xale yu jigéen ñi, bi ñu yëgee mbir mi, mbir mi métti leen lool. Daanaka sax ñoom ñoo jot jokk ak koy takk der yi gendarmerie, ba xibaar bi daal di siiw, ñu daal di woo ñi nga xam ne ñoo di xale yi. Bi gendarmerie demee foofu, xam ne ay xale lañu, ay mineur lañu, ñuy jox ay convocation seen ay waajur ngir ñu conduire leen ca brigade bu gendarmerie. Waaye nit ki démb rek ci xibaar yi ñu mujjee jot bi ñi nga xam ne ñoo di médecin hôpital Ourossogui, bi ñu xoolaatee xale yu jigéen ñi, jot nañoo firnde ni daal maanaam jotuñoo séex, maanaam pénétration amul woon ci diggante bi. Woo mu di nag li nga xamante ni moom lañ fi waxtaane jamono yi, ñu ngi sax xaar ana fan lañ nar a mujje, ndax xale yi nga xam ne ñoom la ñu toppee ni dañ doon tenté viol boobu ay mineur lañu, war nañ leen jébbal sax parquet, maanaam tribunal bu Matam, ngir ñu xam fa nga xamante ni fa la mbir mi nar a mujjee. Lii daal moo di li nga xam ne jamono yi moom la ñuy waxtaanee diwaanu Dande Maayo bi yëpp, rawatina li ko jëlee ay Ngano, Barmathial, Orndolde, ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu tentative de viol bi nga xam ni mu ngi ñoo ngi ko seqoon, mu di ñett xale lu góor, 10 at, 11 at, 12 at, ak ñaari xale yu jigéen yoo xam ni 9 at ak 10 at la ñu am.
Loolu moom mujj naa metti de.
Sénégal dina tuxu de, xam nga tux.
Fu mu jëm?
Ah, loolu ma jaaxal.
Non, du dem.
Du dem.
Du toxu de.
Ah, xam nga bu njëkk ba dañuy wax naan wéytu lépp ci capital bi lay xewee. Léegi xoolal loolu xew ci diwaanu Matam, loolu nuñ koy lijjantee?
Mais loolu
ñoom booy yooyu buñ taxawee jàkkaarloog juge bi, ndax juge bi dana leen wax lu dégg lu dugg seen bopp?
Xamuñu ko, xamuñu dara ci lu muy wax.
Loolu bari na ci dëkk bi de.
Xamuñu dara ci lu muy wax.
Te dafay yàgg de. Ah way, di taxay ne ñu kar la, wala ngay sàmmi ñu kar la.
Wala ngay fori ndéef.
Wala ngay fori ndéef ñu tar la.
Xam nga ndéef?
Waaw, ñu ngay fori ndéef.
Moom la ñuy boyale.
Waaw, kii moo war a Voilà.
sax dañ koy boyale. Moo ndéef.
Ndéef gaa yi dañ ciy togg. Léegi yéen nga yenn saa yi nga yaakaar ne fay na, fekk fayul. Soo yaakaaree ni fay na ba nga dëgg ci, di nga xam ne li lay sooy tëb ba tëb ci xal. Dese na la beneen tëb. Déggoo ma de.
Booy tëb ba tëb ci xal, dese na la beneen tëb.
Waaw.
Waaw, te muy dëgg.
Waaw.
Muy dëgg la.
Dama laa bëgg a jox soxna ay dara ci xalaas.
Te nga bàyyi sama jabar ji.
Da déet, du bii de, du bi nga ko yaakaar de.
Ah, bàyyi sama jabar ji.
Non, du bi nga ko yaakaar de.
Ah, d'accord.
Soxna ay dara bi Tambacounda la dëkk.
Te Mamadou Mamène Ndiaye moo soof. Mënuma tàmbalee soxna Aïdara bu Tambacounda.
Ah.
Man dama lay jox sa Soxna Aïdara.
Pourtant ba léegi information laa joxe de, ba léegi am benn mode désinformé.
Mais soof Mamadou Mohamed Ndiaye yaa soof.
Ndaw si Soxna Aïdara la tudd.
Dëkk Tambacounda.
Dëkk Tamba.
Waaw.
Moom doomam moo nekk ci jafe-jafe. Xam nga ban genre jafe-jafe la? Doom ji élève la. Doon def éducation physique et sportive muy EPS.
Waaw.
Yàlla def mu daanu, bassin bi am problème.
Ndeysaan.
Amuti moyen te école ba seetaan nañ ko.
Te fi mu nekk dafa sori.
Te fa mu nekk daa sori. Bu paree nag, di nga mën a jàngat lu bari ci waxam. École yi jël ay nit di leen defloo EPS. Te xooluñu ndax ñoom am nañu def ko.
capacité
Jàngalekat yi koy def, est-ce que ñoom war nañ koo def? École yu bari amuñu espace bu ñu ko defee.
Ak visite médicale bi.
École yu bari amuñu espace bu ñu defee EPS. Loolu lépp da ciy ànd. Mais nañ déglu femme bi d'abord.
Ñu déglu ko.
Sama doom moo feebar, doon jàng C2 école Batou Diarra, doon def éducation physique, mu daanu, tànk bi am problème. Ma yóbbu ko fi ma ci ma defe ne fokoj, ñu ne ma du fokoj, ñu seet ma ko ne yóbbu ko hôpital. Ma yóbbu ko hôpital, ñu xoolal ma, ñu rajool ma. Docteur bi mu xoole mu ne bassin bi moo am problème. Comme affaire xale la tamit day màgg, damay bañ ëllëg si biir bassin bi indi ko problème. Xale bi il y a là de 9 ans. Boo gisee ma seet si xalaat, chaque jour maa ngi déglu xalaat. Autorité Tamba bu ko dégg, ku ko dégg ku ne na ma jàppale te Yàlla tax. Sama doom day examen entrée en sixième ak soppe, nañ ma jàppale ngir Yàlla war a suuri sama doom bu am 9 ans.
Xale bi fu mu nekk heure bi?
Mu ngi sama kër, dafa feebar, mu ngi foofu tëdd. Garab yi ñu ko bind mu ko naanee dara la ko njëriñut. Lu ma am lépp jënde naa ko garab, mu toll fi dërëm aw ma dara, dara amatuma ko. Ku ko dégg ku ne na ma dimbale ngir Yàlla te Yàlla moo tax ma ñëw fi seet si waa xalaat.
Woyaa yooyu.
Am na sax ay tur yu mu tuddoon. Mais xam nga boo dee ñaan dimbal bul ciblé kenn parce que nit ku ñuul bu déggul boppam rek, day jàpp ne bokku ci.
Ku lim juum.
Voilà, mi ngi noonu. Moo tax am na ñu mu tuddoon di jéggalu moom ndaw si. Ak Pape Ousseynou Diallo mi ñu ko yónnee dañ daggee tur yi. Mais mënu cee ñàkk. Doomal bëgg ku ko faj na tàllal loxo Sénégal yëpp.
Waaw.
Ak sa mbokk yi.
Sama mbokk ya. Sama yan mbokk.
Boobu su mbokkam.
Garaawul garaawul. Garaawul.
Yan mbokk noonu.
Foofu laa mën a yem.
Garaawul garaawul.
Boobu su xam na, man xam naa.
Ah mais soo ma ne sama mbokk yi, boobu su sama mbokk la, Alsaan sama mbokk la.
Waaw, ba tey kon xëy na ñoom la.
Waaw, ñan ngay wax sama mbokk yi?
Bàyyi bañ tëj micro.
Mohamed Ndiaye.
Bu ci topp.
Mohamed Ndiaye moom moo yorul ay xeer de.
Déggoo man la Mohamed moo.
Waaw, mais non, yow bu fekkente ne dañ fi indi cas bu ñu jaaxal.
Waaw.
Ñu dem ba mu yàgg nga ñëw ne ma ah, Fondation Servir le Sénégal def nañ ca dara.
Waaw.
Ah, c'est normal ma ne say mbokk lañ.
Waaw, samay mbokk lañ moom.
Moo tax ma ne la ak sa mbokk yi.
Waaw, kooku loolu moom j'assume.
Ah, kon baax na.
Waaw, j'assume que ni samay mbokk lañ parce que xam kuy sa mbokk. Mooy nga jaaxle.
Lay fajal sa tawat. Wax
Voilà, nga jaaxle ñu wallu la. Man damay toog ñu woo ma. Ni ma ah, nee nañ kat kaawu feebar yi nga yor, nga jox ñu ci 10. Ma jël dossier jox leen. 10 ya ma woowoon woowaat ma, Ndoye Bane ñoo ngi lay sant di la gërëm, ñi ngi ñu booleel faj nañ ñu. Waaye ñooñu samay mbokk lañ.
Ah kay.
Waaw, man mais nag loolu nag bu mu tax kenn ñëwul, liggéeyuma fa, aw ma fa salaire. Man daal heure bu ñu ma wooyee ne ma jox ma, dinaa leen jox. Su ma leen joxee nag, ñi ngi leen di faj. Te loolu wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di ñaanal.
Man de pharmacie laa bëgg ubbi.
Voilà, kuy def lu baax daal dañ koy ñaanal.
Ñoom ku ma ci woo ma ne la wool ban.
Waaw, man ne ku ma woo man moom.
Ku ma ci woo daal ne ma.
Waaw.
Non.
Diw daa bëgg a jël en charge tel cas, ma ne la ban numéro am 632 la woo ko.
Waaw.
Wuyu ma.
Waaw.
Ma ne.
Man moom j'assume.
Xanaa man du ngeen ma ci boole, pharmacie laa bëgg ubbi.
Ubbil.
Pharmacie la.
Est-ce que man am naa dara ubbi pharmacie? Kayitu ordonnance yi ci réew mi.
Dafa bari de.
Démb de ordonnance 2014 lañ ma fi indil.
Waaw, am na ci ñoo xam ne mais gis nga non.
Démb kayitu ordonnance 2014.
Maanaam 3 ans après borom di soog a jënd
Je te dis, ma ne ko xoolal fii, ubbil sa bët nga xool lii nii 2014 la, doxal. Acca.
Est-ce que waaw, man nañ mu wutal caisse d'avance.
Di ma jéem a dóor. Ah, man bëgg yow caisse d'avance nga bëgg, man caisse noire laa bëgg.
Caisse d'avance laa bëgg.
Man Futurs Médias, je le dis haut et fort. Da ngeen maa war a jox caisse noire.
Waaw, caisse noire de baax na moom.
Waaw, man Youssou Ndour daf ma war a wutal caisse noire. Loolu man je le dis haut et fort, Youssou Ndour daf ma war a wutal caisse noire.
Caisse noire.
Waaw.
Bu baax nag ma dénk kees gi rek.
Duma la ko dénk parce que dama ciy def liggéey.
Parce que nit ñi dañuy jóge fële ñu ne ma Youssou Ndour lii ak lii ak lii ak lii, ma xool loo xam ni Youssou Ndour waroon na koo def, ma joxe ci.
Ah.
Kon daf maa war a jox caisse noire.
Boobu suñ la joxee caisse noire nag, man kon caisse lan la?
Violet ngay am.
Yow bu man ñi may dajal ci but yëpp dañ naan ma boobu sama bool ak yow.
Oui ma.
Ñi may woo par jour naan ma boobu sama bool ak yow, waaye Mouhamed Ndiaye ma bool ak yow. Yooyu yëpp ma yanu ko.
Oui ma.
Bu dee sa kees gi xanaa su la ko joxee da nga koy xaaj jox ma genn wàll gi nag.
Yow kees bu violet ngay am. Yolet, xam nga li sama maam naan yolet.
Suba gi rek dégg naa ñetti personne, ñe trois personnes fii ci bunt bi. Ñëpp ñoom ñett ñëpp dañ ne ma bopp su ñoon moo ñu ñan la xaar.
Kenn ki daa indi woon frère am pour mu faju, frère am xel mi daa réer.
Waaw.
Xel mi neexul.
Waaw, enregistré naa ko ba pare.
Xel mi neexul, mu daa di dem. Ñu denc ko, ñu yóbbu ko fañ koy fajee.
Waaw.
Mu rëcc.
Mu rëcc. Kooku enregistré naa ko suba.
Voilà.
Kenn ki silmaxa la.
Kenn ki silmaxa la.
Ay verre lay wut.
Voilà. Keneen ki lii ak lii. Yooyu laa.
Waaw, yooyu de la ma placé. Waa léegi loolu kees gi.
Xam nga bu ma Youssou Ndour joxoon caisse noire Oui ma, bu ma Youssou Ndour joxoon caisse noire dinaa jënd lunette, mais damaa gis njëgu lunette yi rek daaw yéeg escalier yi.
Waa léegi ku ñu war a jox kees gi.
Ay lunettes cher, Boubacar.
Ay lunette.
Ay la.
Ah, yow tamit ma Youssou Ndour joxoon caisse noire nag.
Que ñun li ñu war a sant Yàlla dafa bëri. Yàlla mi ñu lonkali bët te joxuñu ordonnance. Amul ba non mas ngaa dem ophtalmo Yàlla te pourtant ñooy gis clairement. Mais ay lunettes dong buñ la ko dee changer, Boubacar, buñ la ko tuddee sa àdduna tukki.
Ma ne.
Nit ñu bëri seen gis-gis leeratul ndax ordonnance bañ leen di jox.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga xalaas bi lan la? Mooy ñooñ ci sàcc batterie yi.
Mais kii moom yërëm naa ko.
Mais keroog benn waa Sicap Rue 10.
Waaw.
Oui, boobu si dimbali leen ñu suñu batterie oto yi, saa ñu xëyee suba cuq du tàkk.
Bilaay wallaay.
Ma ne ko mais ñu ne ma suñu batterie oto yëpp, koñ bi batterie oto yëpp la ñu jël Sicap Rue 10.
Mais looloo am même oto yi nga xamante ne ji bariwuñ Sénégal. Xam nga seeni pièces, seeni matériel day jafe. Xam nga gars yi lu ñuy def léegi? Réservoir bi, kubéer ba koy tëj.
Waaw.
La ñuy tijji yóbbu dem jaay ko. Tëjal la sa réservoir bàyyi noonu.
Bobs.
Waaw.
Fi ñuy soo kiyee essence bi.
Waaw.
Foofu la ñuy tijji jël affaire bi dévissé ko yóbbu.
Ba pare takk ci.
Non, dañ la koy delloo, dañ la koy tëjaatal.
Xalaas express bi yow laa koy jox parce que bugguma alsaan woo ma. Liiral. Waaw, doo liir.
Non, du ma liir de.
Ah, mais di nga liir ah.
Non, du ma liir de.
Kon joxal Mouhamed Ndiaye mu liir.
Du ma ko wax ci rajo bi fii.
Ah.
Du ma ko xam.
Mouhamed Ndiaye, non, lii garaawul. Message bu Après dinaa ko interviewé ko, mais liir rek.
Non. Mais xam nga yee nu mu tuddati, maanaam daal.
Mouhamed.
Wolof ne pe gilem bu tëwee ay naar jommali pël.
Ginnaaw yow la ñuy jox, yow la ñuy jox caisse noire gi, di nga ko liir ah.
Non, kii.
Waaw.
Waa ji.
Waaw.
Dafa fekk jabaram.
Waaw.
Muy waxtaan ak faram.
Waaw.
Jabaram di waxtaan.
Ak faram.
De binduñu lool ci message bi. liiral message bi.
Non, non, da nga koy wodd.
Dama ko
Jabar ji da doon waxtaan ak faram.
Waaw.
Mais ci biir waxtaan wi.
Waaw.
Ma ngay muucu boppam ak di yuuxu ak di wiccaxu. Mu ne mais man sama jabar ji lan lay def nii?
Liiru leen message bi de.
Liir na, mais du ma ko wax de.
Mënuñu ko wax.
Bu subaa nga interviewé ko. Ñun duñu liir loolu de. Ku nekk ak li ngay
Yow la ñuy jox caisse noire gi, da nga ko war a liir de.
Mais caisse noire. Caisse noire xam nga lan la? Xaalis la.
Waaw.
Ba ndax xam nga luy caisse noire?
Mu ni Que dit la loi?
Caisse la bu ñuy def xaalis.
Merci.
Que dit la loi?
Merci.
La loi dit renvoie cette femme. Nga am sa jabar muy waxtaan ak faram di mballu ci sa biir kër.
Liir na message ba nag.
Ci sa biir kër. Na sa jabar di na yóbboo delloo ko yaayam. Non, di ëlbate ko di yuuxu. Te tey waxtaan te doon sa jabar.
Waaw.
Yo delloo ko yaayam.
Non, mais je pense que problème fondamental moom waa ji sax moo war a dem parce que bu ko mënuloon dara du wuti leneen.
Ah, quand même.
Moom waa ji bu mënuloon femme bi dara.
Ah.
Femme bi du wuti leneen.
Quand même.
Ba naan que dit la loi?
Ay amul que dit la loi.
Yàlla da koo nattu, sàcc la buy sàcc batterie oto ba sàcc batterie oto malien.
Malien même.
Xam nga bambara moom xeexam.
Malien bu naan ñeex.
Ñoom Dañu yàgg nend waa ji.
ñeexu maafe ba ñëw taxaw.
Ñu lalal ko piège. Ubbil ko batterie oto bi, ubbi oto bi, toog di ko góolu. Guddi waa ji ñëw taal motom, gaare motom, gàddu pièce am, ñëw di wekke batterie oto bi.
Gars yi fekk ko.
Day la xëy la Boubacar lam fa daj. Avant muy dem gendarmerie. Waa ji nag malien la, pour ne pas dire bambara. Mais ci tubaab lay wax li muy wax. Mais dinañ comprendre, jox ñu.
Ñu déglu ko.
Bon, ce que ça passe, bon, mon camion a eu en panne à 19h. Bon, je l'ai demandé, le monsieur là-haut, je vais dormir ici parce que mon camion est en panne. Il m'a dit que bon, faut faire très attention parce que le coin là, c'est tellement dangereux. Bon, moi, je suis au courant de ça parce que ça vaut 2 mois maintenant. En ville là-bas, ils ont ouvert mon porte et ils ont pris 200 et quelques mille. On avait les problèmes, ça vaut 2 mois. Bon, mais maintenant, on va surveiller très bien. Bon, on a dormi comme ça. À 3h30, le monsieur il est venu. Il est venu avec les motos, il a caché les motos à quelque part et il est venu. Quand il est venu, l'apprenti est venu, il est venu en plan douce de me signaler. Il dit que quelqu'un est venu. Moi, j'ai dit qu'il n'y a pas de problème, il faut signaler l'autre là aussi. Il a signalé l'autre là. On a fait un à devant, un derrière et au milieu. Quand on a fait haut, à seulement, il a essayé de courir. Quand il a essayé de courir, il est couru, il est parti en vitesse, il a pris son moto. Quand il a pris son moto, on a attrapé. Il est en train de prendre les batteries. Il a ouvert les batteries. On a laissé d'abord, il a ouvert. Quand il dit il va enlever les batteries immédiatement maintenant, on a gros. Quand on a gros, il a fui. Quand on a fui maintenant, on était trois. On fait comme ça, on fait comme ça. Il dit qu'il a vu maintenant, on est tellement rapide. Il a essayé de jeter les motos. Quand il a jeté les motos, il est prêt à les machettes maintenant. Il a pris le couteau. J'ai dit à mon apprenti, non, il ne faut pas perdre avec le couteau, on va l'attraper. On a attrapé une seule fois, mais il a tracé les petits, mon petit. On a attrapé immédiatement et on embarque. Quand on embarque, on attache.
Ah, il est venu avec son propre matériel pour démonter la batterie.
Il y avait beaucoup de matériel, avec les clés de voiture même. Clés de voiture, 3, 4 kilos de voiture. Avec trois couteaux. Avec les clés qui sont dans ça vaut 10 comme ça. Quand on a pris maintenant, on a attaché. Quand on a attaché, il a commencé de crier. Quand il a commencé de crier, il y avait trois personnes qui sont venues. Quand les trois personnes sont venues, ils ont venu à côté de notre camion. Quand il dit qu'il voit que nous-mêmes on est armés, lui il a le fille. Bon, le matin maintenant, la sécurité qui est au hôtel là, c'est ça qui ont venu. Ils ont venu le demander comment ça s'était passé. Bon, voilà, ce monsieur-là, il est venu de nous enlever notre batterie. Mais on a attrapé. Bon, lui, il a donné le numéro de gendarmerie. Quand on a donné le numéro de gendarmerie, on a appelé. Ça sonne, ça prend pas. Bon, il y a des gendarmeries qui est en bas là-bas. Voilà, il y a une voiture qui est venue, il y a un monsieur qui est venu, je l'ai expliqué. Moi, avec les agents là, ils ont parti là-bas. On est parti de le signaler. On est parti de le signaler, de le venir encore. Quand on est venu, j'appelle aussi la gendarmerie. Bon, jusqu'à présent, la gendarmerie n'est pas venue. Bon, je dis que les gens, il ne faut pas les frapper. Il ne faut pas les frapper. Je dis chaque fois les gens, il ne faut pas les frapper. Quand les gens disent de les frapper, non, il ne faut laisser. Il ne faut pas les frapper. C'est ça que ça se passe. Mais le camion était en panne. On est à la panne.
Alors, dites-nous votre nom.
Bon, moi, je m'appelle Al-Mustafa Bengali.
Vous venez d'où?
Bon, de Mali. Mais on travaille Sénégal, Sénégal, Mali. Voilà, Dakar, Bamako. C'est une camion société. On travaille à Sénégal Pêche.
Mais xanaa Dakar benn oto amatul batterie kon.
Mais
Ku la envoyé message ne la fii la ëppee.
Man tamit sama portable baa ngi toj de. Ñun booy ñun xoolal batterie oto léegi fu mu nekk nii suñu oto dañ ciy def sax ci kanam dañ ciy monter karnaat.
Karnaar. Ngomb ngomb ngay wax ngomb.
Xomb xomb.
Ngomb.
Non, ngomb mooy bu ndaw bi, xomb mooy bu mag bi.
Xomb mooy bu mag.
Xomb waaw.
Ah, caabi loobe nag.
Non, caabi lawbe moom mënoo ko def
caabi ci oto moom baat mënta nekk, police du la bàyyi ngay jàpp.
Ah mi kii malien yi rey nañ ko de.
Non. Moo ko def nag, booy sàcc da ngay sàcc sa mbokk sénégalais.
Defal nañ ko Moo gën de.
Mais dóor yi ñu ko dóor.
Ah, moom kay ñi mu daal sax dañoo bari.
Mais ñëpp réew mi yëpp xanaa réew mais kooku xanaa kii xanaa butigu batterie oto la yor parce que kii.
Mais du benn waa ji de, sàccu batterie oto yi moo garaaw. Mais léegi yomb na, ku xamante sa batterie da ngay jël benn affaire bu tàng bind ci sa tur ci kaw batterie bi.
Ah bon?
Ah, moo koy lijjanti de.
Fu ñu ko yóbbu rek ñu xam ne lii moomu ko. Ah, doy na waar de. Doy na waar de.
Lii for na sama gars yi wàcc ngeen de.
Ñu wàcc.
Waaw.
Doo doxal xabaan.
Non, xabaan bàyyi ba suba.
Waa ji de Côte d'Ivoire la nekkoon, am fa doom ci tudd Xabaan Njaay. Waaye dégg nañ ni daal Xabaan dafa ñëw Ndakaaru di ko wër.
Waa Maris ñu ne ñu ngi jooy. Seen oto yi dañuy ñëw sax ñu ne dañuy ñëw tegal leen mool wekki seeni pono yóbbu.
Ki nee nañ ko
Waa Maris ñu ne dañuy teg mool, da ngay gaare sa oto ñu teg ci mool.
Cric ko.
Dindi pono yi, cric ko.
Waaw.
Dindi pono yi yóbbu.
Ki nee na sama quatre pono yaay ak oto yaay li ñu yóbbu, quatre pono yëpp li ñu yóbbu.
Ay waay.
Mais oto bi.
Quatre pono yëpp li ñu yóbbu.
Waa réew mi fu nit di muccee.
Loolu ñuy def mooy geg, dañuy geg oto bi, geg ko ba mu jóg, pono yi jóg, ñu dindi ko yóbbu.
Laay lay la la. Kii nee na Ndoye Bane kenn du ko jox caisse noire, parole noire lañ koy jox.
Parole noire moom baaxul moom, parole noire moom, parole.
Mais waa Maris nee nañu xoolal suñu oto yi, même pare-brise yi dañ koy dindi.
Day na waar de.
Nu ñu sàccee pare-brise moom?
Pare-brise, sàcc pare-brise gën a yomb.
Ah bon?
Moo bëgguma ko expliquer ci rajo bi, mais démonter pare-brise, démonter ko moo gën a yomb ci oto di.
Laay lay la la.
Ay système la rek.
Mais xam nga boo jàngul mécanique yooyu doo ko xam.
Xanaa xamoo système cambriolage gi nga bunt bi suñ ko caabee ba yóbbu caabi ci. Ubbi ko dafa yomb.
Ah bon? Ndoye Bane vrai sàcc nga yow.
Xoolal bunt bi. Suñ ko caabee ba yóbbu caabi ci.
Waaw, ubbi ko day yomb.
Ubbi ko, ubbi ko. Am na système yow soo ko defee, da ngay laal rek mu ubbeeku.
Épingle la xanaa.
Non, du épingle.
Kii déglu leen bu kenn reetaan nag.
Mu ni.
Eh boy. Li communiqué la te ñëw na ci suuf fay.
Ok, d'accord.
Mais na xajam dafa réer. Race berger allemand. Nee na xaj bi bu jigéen la. Bu muy dem samedi daa ànd ak ay doomam. Xaj bi ci boppam daa ànd ak ay doomam samedi vers 22 heures. La xaj bi dem ba léegi gisul xaj bi. Léegi nee na ku gis xaj bi ak ay doomam, berger allemand, nga woo ko ci 77 411 85 37, 77 411 85 37. Mi ngi tudd Pape Moussa Diop.
Ok, Diop rek la mën a sant.
Waa léegi xam nga réew mi ku nekk ak sa problème. Ñii ay problème batterie la ñu am, ñii ay problème pare-brise. Kii moom xajama dem.
Kii da ko fa fay communiqué bi.
Fay na communiqué bi nii. Waaw, xajama dem. Berger allemand.
Waa léegi.
Waaw.
Réew mu ay nit di réer, ñu leen di am problème pour gis leen, nu ñuy gisee xaj yu réer?
Ah.
Ma ne.
Kii Diop rek la mën a sant.
Wuy ma.
Waaw.
Xaj yi dañoo
Ñi réer nañu. Xam nga ndaw si nga dajal ci suuf frère am lay seet.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kii xajam lay seet.
Xaj yi dañoo fefelaani de.
Wuy ma, berger allemand daa seer de.
Waaw, dañoo mbefelaani mbe xaw noonu la.
Luy mbefelaani?
Ah, mooy groupe xaj yooyu di daw rek topp kenn na. Oyuma.
Waaw.
Am naa waaju for ñetti xar.
Ñetti xar.
Fii ci biir Ndakaaru nag, du dëkk ba. Biir Ndakaaru la fore ñetti xar. Boobaa léegi mat na weer, ñetti xar.
Ay laadum la wala?
Voilà, du ay laadum. Ñetti xar foofu naa laayam. Ñetti xar la waa ji for.
Non mais xam nga communiqué bi daa yeggul, xam nga kii lu tax. Xaj yi yitteel ko.
Xaj yi daa seer.
Non mais au delà de seer bi xaj bi seer. Mais ci li muy liggéey la aussi. C'est-à-dire moom xaj yi.
Dresseur la wala?
Non, déedéet, romb na foofu.
Da jaaykatu xaj la.
Déedéet. Homme de tenue la pour mu leer.
Ah, d'accord.
Donc moom outil de travail am la. Moo tax mu koy wër.
Dëgg la.
Ah d'accord, maa ngi soo comprendre.
Jërëjëf Ndoye Bane, maa ngi lay gërëm.
Waaw, bëggee lan la, bëggee na la baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
Suba ak jàmm.
Nuyul ma tonton Adak si.